Ca atum 1978, kër gi la ñuy wax Maison Blanche ca Amérique, mooy ki fa njëkk a taxaw, moom it jàng fa Alquranul Karim. Mu bëggoon Alquran àgg fu nekk ci àdduna ngir kàddoom gii. Ba noonu ca bésab altine tombeek 24 novembre 1980 ci la ko Yàlla jël. Kii ma leen di wax nag mooy Mahmoud Khalil al Xusari, mooy ki ñépp xam ci njàngum Alquran bu neex boobi. Baayam moo daan defar basang, daan lal ca jàkka ya ngir Yàlla. Looloo sabab doomam ñu di ko dàkkantale Alxusari, maanaam ko jóg basang ga. Kon képp ku màggal béréb yi nuy jaamoo Yàlla, Yàlla màggal saw tur ba mu kawe lool, te bu yowmal qiyaamee Yàlla fay la pay gu rëy, muy aljanna ju kawe lool. Mbokki jullit yi, góor gi ma leen di nettaleen nga xam ni moo doon defar basang di yóbbu ca jàkka ya ngir Yàlla, Yàlla faye na ko doom ju ñépp xam ci njàngum Alquran mu set te wér. Doom joojooy mooy borom kàddu gi ngeen di dégg.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم.